Mbokk yi, ñu xam ni bokk na ci li nga xam ne métti na xol lool, tàng xol lool, jeex xol lool, moo ñu dem a dem ba ñi ñu yaakaaroon ne sax dese nañ xel mu set ak xol yu baax, dem a dem bay tàbbi ci mbir yooyu di ko gëm. Ñu jàppoon ne jàng nañ, nekk intellectuel, di ci daanu, di gëm ay njabar, di gëm ay naxaate. Loolu di yóbbu tuuti ngëm Yàlla gi ñu dese woon ak tuuti wéetal Yàlla gi ñu dese woon. Ñu dem a dem ba suñuy xale, génération bi yëpp léegi ci li ñuy yaru mooy gëm na njabar dara nekku ci. Njabarkat bi ñu ngi koy invité ci rajo, ñu ngi koy invité ci télé, télé yaa ngi koy xëccoo, star la, fu nekk moom la ñuy invité. Semaine bi télé boo jàpp moom lañ fay invité, def ko star, toog muy wax ay tooxi doona, di wax ay fen, di wax ay naxaat, di wax ay tappale, ñu koy dëggal di ko gëm. Xale yi di seetaan loolu, jàpp ne waa ji ku baax la, star la, kon lii dara nekku ci, lu ñu war a mën a gëm la. Seen tawxiid di nettoyé loola, di nettoyé seen tawxiid, muy dem ndànk par ndànk. Su ko defee loola dem ba dañuy mujj chronique, gëm ne lii benn groupe wala ñenn nit ñoo ko aayal, mais dara nekku ci, du lu Yàlla aayal. Mbokk yi, ñu dem a dem ba invité ay njabarkat ci suñuy télé, suñuy rajo ak suñuy site internet, nekk loo xam ne moom mooy li xew ci jamono. Buñ ko doon def pour xas leen ak pour toroxal leen, lu baax la, waaye dañ koy def pour rafetal seen melokaan, rafetal seen image, wane ne ñii aayuñu. Te bu njëkk li taxoon njabar leer mooy njabarkat yi dañ daan tilim, dañ daan salte, xeeñ. Mais léegi njabarkat yi dañuy sol yére yu rafet, di war oto yu rafet, di def parfum yu neex, neex a xool, neex a nekkal, neex a invité. Loolu bokk ci yeneen technique yi nga xam ne ñoom dañ ko indi ci jamono yu mujj yi. Mooy njabarkat bu njëkk da daan ñànk, yor ay béjjénam, xeeñ, boo ko jegee doo mën a noyyi, da ngay yàkkamti sori ko. Léegi contraire bi la, am nañ ay cuuraay spécial, ay parfum spécial. Loolu lépp bokk ci façon bi ñuy góndee ak façon bi ñuy aaralee seeni mbir pour mën a convaincre nit ñi ak mën leen a xëcc, mën leen a nax. Mu nekk loo xam ne luñ jàng, luñ xam la, xam li ñuy def bu baax a baax a baax. Toog invité ab njabarkat, may ko séance, mu développé ci wàllu njabar ak lu ca aju, fexe ba xëcc ay client, gëmloo ay nit sax ne moom li muy def Yàlla ànd na ci. Léegoo-léeg mu tudd aaya, léegoo-léeg mu tudd xadis, fekk lépp ay naxaatal ak lëndëmal ay xel la. Ay doomu aadama yu bëri, ay famille yu bëri, ay kilifa yu bëri, ay njaboot yu bëri jeexintalu ci ñoom, gëm la ñuy def. Su ko defee loola mën a yàq li nga xam ne mooy lu tuuti lañ jëmbatoon ci diine ci doomu aadama yi. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ni war nañ ko bàyyi xel bu baax, mooy dem nañ ba njabarkat bu waxee dañ koy tàccu, bu waxee dañ koy gëm. Ki ñëw di ko critiquer, yow yaa nekk ku raar, yow la ñuy wax ni da ngaa compliqué, da ngaa métti, sa diine dafa teeng. Su ko defee nit ñëpp di yéemu ci moom, bal di ko màggal, di ko fonk. Doomu aadama yi di rang seeni kër, nit ñi yàkkamti leen a gis. Fu ñu leen gis, nit ñi def leen attroupement, wër leen, mel ni ay kilifa lañ, ay borom xam-xam lañ, wala ay nit ñu baax lañ, wala ñu amal njëriñ diine ji la wala société bi. Mbokk yi, loolu musiba bu rëy la.